Kon mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal. Tey nuyoo bi du gudd ndax ki ñu leen indil gëj ngeen koo gis, Serigne Salih Mbacke borom njurul. Cabinet ñëpp xam nañ ko ci Sénégal. Ngeen gëjoon koo gis lool, mu nekkoon ci ay mbir. Tey ni ngeen gisee ni mu dugg see, ku ko gis xam ne xolam neexul, ndax li mu gis ci réew mi neexul. Li mu gis ci réew mi ba déema ko, dama dar sama gémmiñ ne ko sëñ bi faaw nga wax ko ci kaw. Moo tax tey waxtaan bi dina gudd, dina xóot, waaye dina neex, ndax dina waxtaan ci arrestation yi ni mu bëree fan yi. Sëñ bi gis na ko, gisoon na ko, wax ko, waaye nag dafa mel dañ koo tànqam lu woon. Waaye tamit gis na yeneen yuy ñëw, yeneen arrestation. Gis na ni réew mi dina tàng jër. Gis na ni le 30 sax mars bi ñëw, Ousmane Sonko di ñëw, Ousmane Sonko war a wuy ji. Sëriñ bi gis na la nar a xew yépp. Dinañ ci waxtaan ak moom, dina ci def ay révélation, waaye tamit sëñ bi dina def ay révélation, leeral tamit ci oto bi nga xamante ni moom mooy oto gendarmerie bi këpp fan yi. Coow li bëri na ci. Sëriñ bi xam na li xew, ndax sëriñ bi, Sëriñ Saliou Mbàkke, ku ko dégg xam ni borom baatin la, xam ni borom asraar la, dafa téye asraar, dafa pekk asraar, xam ni boroomi xaatim la, boroomi kurus la. Waaye nag la mu doon ci maam yëpp daf ko téye, boole kook jàng, boole kook yar, boole kook civilisé, boole kook lépp. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Salih Mbacke borom njurul mu nuy mbokki internet ñi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi nabihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Rabbi sarah li sadri wa yasir li amri wa ahlul uqdat min lisani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen ziara, di nuyoo équipe bi yëpp, sëñ Lamine, di ziare mboolem ñu nekk Allô Sénégal, di leen ñaanal jàmm, di nuyu mboolem internet yi nga xam ne gëj nañoo gis soppee yëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Nekkoon ci tool yi, nekkoon ci ndigalu sëriñ ba. Loolu rek moo taxoon ñu gëj génn. Waaye ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen ziar.
Jërëjëf sëriñ bi Mbacke Balla. Ku wax ak sëñ Saliou, wax ci dal gi, wax ci teey bi, wax ci yar bi, waaye wax ci révélation yi muy def. Daan nga toog di ko wax, xamuñ da nga daan kaf, waaye di wax loo xamante ni ñëwagul. Làmb ji daan nga wax yoo xamante ni mbër mi nga nii lay demee, football ba ci lu ma lu ci lu am rek da ngay wax ni mu demee avant muy ñëw. Dafa mel ni da ngay seet di ko gis, wala da ngay tëdd di ko gis, wala dañ la koy won, wala kurus nga koy gisee, wala sëñ bi, nan nga koy gisee? Seet googu laa bëgg nga wax ma ko tey.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la jaajëfal ci question bi. Seet nag moom, ñun ñaar la ñuy seetee. Muy si ñaar la ñuy seetee.
Waaw.
Muy ñaar yoo xam ne mbooleem borom xam-xam yépp maase nañ ci ne lu àtti jamono la.
Waaw.
Muy xam-xamu biddiw ak xam-xamu raml, te mooy man baax wasulu raml. Ci ñaar yooyu la ñuy seetee. Mooy nit ki daal ba buñ ko seetalee, lépp loo xam ne aajoom la ak lépp loo xam ne mi ngi koy gàllankooram ci dundam, te da koy teree avancé wala mu koy indil ay coono, ay xat-xat, daneen ko ko wax, wala ay def-def yu ñu ko def, wala cat yu ko topp, moo xam lépp lu koy gàllankoor, buñ la seetalee ba pare dinañ la ko wax. Ndax boo maîtriser xam-xamu biddiw, te mooy xel mu nujum, maîtriser xam-xamu ram la, te mooy man baax usulu ram la, lépp loo xam ne xam nga ko, da nga xam nit ki biddiwam, da nga xam burju yi ak tabian yi ak fëlëgam, yëpp yëpp di nga ko xam.
Ndeysaan.
Ba mën a xam ay mbiram yëpp. Boo xamee it juróom-ñaari bis yi.
Waaw.
Muy di nga mën a xam nit ki bis bu ne, nit ku ne bis bu ne.
Waaw.
Ci ban jour ngay tàmbalee liggéeyam. Ndax nit ku ne dafa am jour.
Waaw.
Dafa am jour booy tàmbalee liggéeyam. Am na jour yoo xam ne boo demee sax déposé kayit yi.
Waaw.
Sa kayit day dëgër, du sotti.
Maara day taal.
Moo tax ab sëriñ.
Ci nit ki la.
Ci waa ci nit ki la. Nit ku ne dafa am lu muy àndal. Am na ñoo xam ne buy liggéey bayra dafa am ci biddiw bay commencé. Si am ñoo xam ne ci suwàll la ñuy commencé, am ñoo xam ne zaharata, maanaam fu ci nekk dafa am biddiw booy commencé. Yooyu lu jafe la.
Secret baa ngi foofu.
Moo tax seet daal boo koy commencé mooy da ngay bàyyi xel, da ngay bàyyi lépp Yàlla subhaanahu wa taala, moom rek moo lay xamal.
Allahu akbar.
Moo tax lépp loo muy seet, mën nga seet ba sonn te doo gis. Yàlla rek mooy ginne, mooy wane. Moo tax boo xamalee, boo xamee, boo ragalee Yàlla rek, Yàlla daal di lay xamal.
Ndeysaan, laa ilaha illallah, sëñ bi wax na lu yéeme.
Waaye daal seet moom, képp kuñ seetal, daneen xam lépp lu la téye, bépp def-def bu nekk ci yow. Mën nañ la tuddal tur ñi la ko def.
Ndeysaan.
Lépp mën nañ la ko wax.
Laa ilaha illallah. Waaye sëñ bi, dafa am loo xamante ni fii rek laa ko gisee. Te ba ma ko gisee fii, fii laa ko gisaatee. Muy ndomba ngi nga xamante ne da nga koy faral di joxe. Du taxaw nag. Koo ko jox dina ko dem indiwaat pour utal la, pour utal ko keneen. Ndomba goo xamante ni benn melo nga koy defaree, bëgguma wax lépp. Dama bëgg nga yëkkati ko, wax ko mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan tey. Ndomba gi laa ñëwaat tey.
Waaw, ndomb gi.
Ndomba gu garaaw a ngi de.
Ndomb gi, képp koo xam ne xam nga dafa am borom barke yoo xam ne dañuy dox ci guddi. Ay defkatu ñaawteef di leen kar.
La ilaha.
Pour toroxal leen. Wala pour yeew leen.
Waaw.
Mais ndomb gi, képp koo xam ne am nga ko, heure bu la neex mën nga génn fépp fuñ la fexelee. Yow doo jaar fañ nekk.
Da ngay mucc.
Da nga mucc, te it caabi du la féete ginnaaw. Wallaahi lazim, barke Alxuraan, caabi du la féete ginnaaw.
Lu am solo, sëñ bi.
Waaw, beneen bi mooy tamit da nga mucc, te it da nga mos, te lépp loo doxi wuti ko da nga koy am. Maanaam lii moo ñu gis mu ñuul ni nekkul ni ndomb gu dara la, Alxuraan la. Mais béy wu ñuul nga koy awee, wala béy boo am rek na nekk benn melo.
Bëyu benn melo.
Béyu benn melo, moo xam daa ñuul, moo xam daa weex, moo xam daa xonq, na nekk béyu benn melo. Nga awee ko juróom-ñaari gaw nga koy def. Li ci nekk lépp nag duñ ko wax ñëpp.
Waaw.
Ndax dafa am yeneen i secret yu ci nekk. Waaw, tey ndomb tul la bii moo yem ci tulu jaasi rek ak paaka bi nga xam ne nag moom lañ bëgg présenté après. Boobu mooy tulu fetal gi.
Sëñ bi, li nga wax ci ndomba loolu yéeme na. Waaye man li ko gën a yéem man mooy vidéo bi ma bëgg a wan internet yi, ndax sénégalais preuve la xam. Ndomba gi nga yor muy tul bi nga xamante ni maa ngi woon vidéo yi nag, mbokki internet yi, da nga ko yóbbu ci àll ba, ci digg àll ba, takkal ko ab ginaar. Dóor tul, dóor téere, dóor pistolet bi. Tàkkul. Vidéo yi nag laa bëgg Moussa nga tegal ma ko sama mbokki internet yi, ñu seetaan ko ba pare doog a ñëwaat.
Yow man lii wóolu naa ko, barke Rasulullah, wóolu naa ko.
Boo koy dóor.
Wax naa la dëgg.
Boo koy dóor mu
Fii ba suba, boo doon dóor fii ba suba du tàkk.
Tàkk. Maanaam su ma doon dóor, boo dóoree am na boo xam ne boo ko dóoree da nga dégg bruit, mais du rey ginaar. Secret bi dama ko foo ko takk.
Am na boo xam ne soo
Yii yëpp nag man li ma la bëgg a xamal képp ku ci ne dafa am saraxam.
Bu la neexee Bu la neexee Secret bi fépp laa ko foo ko takk, bu la neexee nga dóor bal bi mën na tàkk mais doo dee.
Sarax bi moom Dana tàkk, du rey.
Bu la neexee it nga dóor bal bi du tàkk.
Bii mooy dana tàkk
Léegi nañ jëlal beneen bal bi nga dóor, ma am beneen bu ma def, du tàkk. Man daanu ma ko nekk sax di ko essayer, mais dafa am ñoo xam ne preuve lañ bëgg, loolu moo tax.
Waaye ma ne la man dem naa États-Unis laa wax. Ñu dóor ma bal. Bal yëpp dafa wadd rot, gars yi dañu tubaab.
Mi ngi noonu sëñ bi, seetaan nañ vidéo yi. Lan ngay wax ci tul bi? Ndax tul bi lim ci def yëpp waxoo ko, sëñ bi.
Waaw, tul bi yàgg naa ko joxe ay nit. Li ma ko jox ëpp na 100 personnes.
La ilaha illallah.
Mais dafa am ñoo xam ne preuve rek lañ bëgg.
Waaw.
Pour nga wane ko. Te xam nga lu baax moom du yomb.
Waaw.
Te am na ñoo xam ne fu ne buñ gisul preuve duñ ci mën a jariñu. Waaw, te lu am solo la. Maanaam du fu ne gis nga tulu fetal gi. Li muy am am solo fu ne njariñ li ci nekk.
Waaw.
Moo ëpp solo.
Mais tul gi rek a nekk ci kaw.
Maanaam tulu fetal.
Waaw.
Tulu fetal la boole mooy bii. Tulu fetal. Jaasi, lañset, pàkk, lépp luy ñawtan. Lépp luy ñawtan doo ko gis. Lépp luy ñawtan doo ko, du la dagg. Du la lor. Te tul gi tamit, képp koo xam ne dóor na la balu fetal, su la neexee du tàkk. Maanaam dafa am luñ lay wax suñ lay jox ndomb gi.
Waaw.
Su la neexee bal bi du tàkk, du ni tëll. Su la neexee it mu ni tëll. Waaye maanaam yow mi muy jam moom dara du la jot.
Day tàkk mais du yegsi.
Maanaam day tàkk mais du la dara du la jot, dara du la dal, dara du la jot. Wallaahi lazim, barke Alxuraan.
La ilaha.
Tul gi sëriñ bi daan na ko takkal ndongam bi, ndax daara ji nga xam ne moo nekk ca tool ya. Lim ko ñekkoon def sax muy tulu jaasi, ndax pël yi dañ doon xeex ak ndong yi. Mu dem ba xam ne pël yi rayoon neen fa ndonga ci fetal, si la si yokku tulu fetal gi. Xam ne boo ti pël yi bu ñu jàkkaarloo ndong yi, buñ tiiree Du tàkk. Waaw, wala buñ tàkkee duñ ko dal, du leen gaañ. Wallaay lazim, te foo fu la neex mën nañ ko essayer. Ndomb gi lenn rek lay bañ.
Waaw.
Bu la neexee nga takk ko sëy, bu la neexee nga takk ko dem fu la neex. Bu la neexee bu ko tekki, mais ñaar yi lay bañ.
Mooy?
Nga jéggi deret bu ñu rendi, wala nga dugg ci biir bàmmeel, ci paxu bàmmeel di aw benn néew, maanaam di
Di jot néew.
Waaw, maanaam pour Pour suul ko, waaw.
Pour suul ko.
Nga dugg ci biir di ko kii, di ko dimbali.
Waaw.
Pour suul, loolu rek lay bañ. Bañu takk sëy.
Ak jéggi deret.
Ak jéggi deret boo xam dañ ko rendi. Ñaar yi lay bañ. Bañu sax takk nga takk ko di sëy, bañu ko. Tey it boo ko duggee accident, boo nekkoon ci accident, da nga sauver six personnes ak yow muy sept. Wallaay lazim.
Oto sept places yi.
Te problème bu mu mën a doon, yow doo ko fekkee. Problème bu mu mën a doon doo ko fekkee. Ndomb gu ama am solo la.
Ndomba gi nag, sëñ bi, yaakaar naa Sénégal yëpp war nañ ci
Te lépp loo xam ne da nga tëju woon. Wallaay lazim da lay ubbi, ndax Alxuraan ju wér péng lañ ko defee. Nga lii tarbiyo naa ko ci sëñ bi ay at door ko jot. Wallaay lazim, pour mu joxoon ma ko sa problème la. Te maanaam ndey bi, man ak moom dong ñoo ko yor, amul keneen ku ko yor. Ndey bi mooy ndey bi, ndeyu secret bi.
Waaw.
Man ak sëriñ bi kese ñoo ko yor, amul keneen ku ko yor, muy sama waajur. Ñun ñaar dong ñoo ko yor laa, amul keneen ku ko yor.
La sëriñ Saalix Mbàkke.
Te moom waajuram moo ko yoroon. Amul kenn ku ko yor.
Ndeysaan. Dëgg la, waaye nag ku ni Serigne Salih Mbacke, borom njurul, xel nag day dem ci cabinet borom njurul gi nag, ndax sa cabinet bi nag, sëñ bi, mi ngi bëgg a yaatu. Sénégalais nag gis nañ ci njariñ, moo tax fu ne nag def nga fa cabinet. Fu ne samp nga fa. Gars yi ne nag loo mënti samp Sénégal doyul. Ma bëgg nag nga indikkal ma ci produit yi nga xamante ni génne nga ko lu yàggul dara ci sa cabinet bi.
Cabinet bi nag, des fois am ñu ma woo naan ma ndax fii Madrid am na fi, waa Espagne.
Waaw.
Man leen am loolu moom amaguma ko. Des fois ñu laaj ma ko. Ni ma fii am na ko, am na ñoo xam dañ may laaj naan ma France am nga ko. Man leen fii Sénégal rek la jot am.
Waaw.
Maanaam Dakar sax la jot am, tasaaroogul noonu noonu.
Ndeysaan, na yaa nag.
Waaw, dana gën a yaatu nag.
Waaw.
Mais am nañ ci ñett. Am na beneen bu ma bëgg côté Touba, muy ñeent. Touba moom bëgg naa fa ñett wala ñaar, incha Allah. Benn baa ngi Yoff, benn baa ngi Ouest Foire, parce que Yoff, Ouest Foire ba dama ko def Yoff fële.
Waaw.
Yoff ak Ouest Foire ak Almadi.
Waaw.
Mooy fi ngeen ma ñëkkoon fekk.
Waaw.
Ak Almadi. Ñett yooyu la am. Waaw, ñu bari nag fii ci kër gi lañ koy ñëw jël see. Traitement bi boo ko xasee jël.
Traitement, man traitement bii moo ma yitteel, sëñ bi.
Lii sax mooy traitement bi.
Waaw.
Léegi dama ko def benn butéel bu mag bi. Moom mooy traitement bi. Mooy borom jurul.
Waaw.
Maanaam am na ñoo xam ne mën naa la jox ay audio nga teg. Wallaay lazim. Am na ñoo xam ne borom benn borom yi jabar leen. Dañ naan la lii boo amee benn jabar naan ko. Sa jabar mënu attan li safara bi ngay àndal. Maanaam doole ji ngay àndal. Sa jabar, benn jabar mënu ko attan. Wallahi lazim, barke Alxuraan. L'impuissance sexuelle, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, ba di lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, awra buy nooy wala muy dugg, wala muy dugg.
Ba ci hémorroïde.
Ba ci hémorroïde, ballonnement yëpp da koy dindi. Ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, diabète, tension, yooyu yëpp da koy dindi.
La ilaha.
15 jàngoro da koy dindi. Wallaahi lazim, te boo koy naan di muy dañ.
Waaw.
Moom amul da nga koy naan, amul nga naan naan gisuguma dara de. Moom soo koy commencé di commencé gis résultat yi. Waaw, sa yaram day xesan, maanaam lu la mën a dal te nga am problème mu ngóora, sooy naan di commencé gis résultat yi. Waaw, am garab gi moom dañ ko wóolu, yàgg nañ ko, yàgg ngeen ko fi fekk.
Waaw.
Garab gi ñëpp ko xam.
Waaw.
Borom njurul moom ñëpp ko xam. Te képp ku ko jël faju na, wallaahi lazim.
Te ba léegi gaa yaa ngi koy wër.
Am na ñoo xam dañuy jabet ba duñ mën a wàcc seeni oto, seeni sëfoor la ñuy yónni, te bu ñuy ñëwaat dañuy ñëw ba ci salon bi wala ñu fekk ma ci kaw.
Macha Allah, alhamdulilah. Sëñ bi, njariñ gi bari na fi. Njariñ gi bari na fi. Xéewal yi bari na fi. Ndax li nga donn ci sa wayjur, donn ko ci say maam bari na. Waaye nag li ci ëpp solo mooy la nga dem jàngi. Tërbiyu ko tërbiyu wér. Ba am ko ñëw toog. Dama bëgg nag ñu jàll ci actualité, jàllaat doog a duggaat ci xam-xam. Fi may njëkkee ci actualité, da nga génn ak xaal. Ndax réew mi mel na noo xamante ni yaa yoroon nga solution bi pour ñu bañ a yegg fii. Ndax yàggul dara waxoon nga manifestation yi dina mel nii, waaye mënoon nañ koo éviter. Gis nañ ni arrestation yi bëri na.
Ba docteur bi nga xamante moom suma assistant bi Ousmane Sonko nekkoon, arrêté nañ ko. Sëñ bi, lan ngay wax ci arrestation yooyu noonu nag la ñuy njëkkee?
Waaw, arrestation yooyu noonu, boo xoolee, wax dëgg Yàlla, xaw na metti lool, te boo xoolee dañ ko singlé. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi.
Waaw waaw waaw.
Ndax arrestation, wax dëgg Yàlla, nit ki balaa nga ko arrêté, firnde yu leer war naa tax nga arrêté ko. Mais bul topp sa bëgg-bëgg rek ba mu tax nga koy arrêté. Ndax boo xoolee almalik niñ ko convoqué neen ko, xaw ma nag arrêté neen ko wala arrêté wuñ ko. Am na keneen ku ñu arrêté. Ak médecin boobu ñu arrêté. Xam nga loolu jaaduwul fenn, te arrestation yi bari na trop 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 trop, te dara warulu ko lu dul nguur. Nguuru àddina gi moo ko waral. Nit ko loi nag boo ko jalgatee, maanaam bul jàpp ni ci ñi ngi koy teg rek lay metti, ëllëg dina metti ci yow. Waaw, ndax keneen ku bu toogee lu ko neex mën na ko def. Te mën na jalgati loi ba def la loo xam ne bëggoo ko woon. Moo tax ab dëkk, ab réew, liñ tënk nii na ci ñëpp tënk, nañ ci tënku rek. Muy président, muy ku mën a doon, nañ ci tënku. Ndax wax dëgg Yàlla, li ñuy def nii metti na trop. Metti na trop trop trop.
Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ koo xañ ngir mu génn réew mi dem faju ji, te ba léegi dafa feebar moom, lan nga ciy wax?
Waaw, xam nga koo xam ne ñu ku feebar, ñu pomp ko, nga gis ku nekk naan day tappale, dara jotu ko. Moo pomp boppam. Xam nga yooyu, wax dëgg Yàlla, du wax maanaam Ousmane ñi ko doon pomp. Maanaam pompam bi, pompe bi nga xam ne moom la doon def pour gaz, waaw, pour gaz lacrymogène yi. Pour mucc ci, ak pompe bi ñu ko pompe bokkul. Te loolu lañ desee bàyyi xel, maanaam pompe boobu ci biir otom la ko pompe, te pompe bee ba mu génnee lañ ko pompe. Bañ tëjee porte bi. Lañ ko pompe pompe boobu. Te pompe bee ba mu koy pompe, bëtam ak taram dara jotu ko. Te loolu da ko doon def pour am sécurité. Pour gaz lacrymogène yi. Te it procès bi man niñ ko jàppee nii. Ci koor gi. Wax dëgg Yàlla bëgguma ko, ndax koor weeru sell la.
Ndeysaan.
Woor ba ngoon di sànnante ay, di dàqanteeg di sànnante ay lacrymogène, maanaam loolu dara jaru ko. Te Ousmane Sonko.
Te lacrymogène ku ko nooy sax ba mu dugg la, sa koor yàqu na.
Sa koor day yàqu, ndax faaw da nga dem wuti loo naan, ndax da nga maanaam am na loo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, waroon nañu respecté sax seen diine. Waaw, d'abord maanaam waroon nañu respecté seen diine ba bañ ko jàpp ci koor, wormaal koor ba weer wi jàll, seen politique yi ñu dootu ci dugg.
Ndeysaan.
Waaw, ndax koor weer woo xam ne la, weeru bonus la. Weeru ngëneel la, weeru promotion la. Boo fi defee bàkkaar, Yàlla da koy ful. Loo fi def ci lu baax tamit, Yàlla da koy ful.
Ndeysaan.
Kon weeru promotion la. Dañ ci profité, may wax ñu profité ci jeunesse bi yëpp, loo gën a mën a jaamu Yàlla, loo doon jaamu Yàlla nga gën ko yokk. Boo ci nekkul woon, nga jéem a tàggat sa yaram. Ba Yàlla yóbbu la ci ak boo ci tàggatee sa yaram rek, sunu borom dañ la yóbbu ci nga gën ko xam, nga gën ko topp. Weer wi tamit soo gëstoo sunu borom, def sa yitt yëpp pour gëstu ko, da nga gën a xam sunu borom. Boo génnee ci weer wi, da nga mën a continuer noonu di jaamoo Yàlla. Ndax su niñ sàgganee julli, niñ sàgganee jaamu Yàlla, dafa fës, dafa fës torop. Te Yàlla ku ko jaamul ak lu tee nga jaamu ko, bis dana ñëw da nga xam ne moom rek mooy buur. Te kenn ku nekk ci ñun dina wéetoog Yàlla ba nga jàpp ne yow rek la mos a bind. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Te wërsëg wi ngay daw chaque jour, ngay daw di ko topp, xamal ni mënoo musa ko waane ba yóbbaale wërsëgu jàmbur. Pépp wërsëgu jàmbur mënoo ko yóbbaale. Sa wërsëg mënoo fee bàyyi tamit pépp sa wërsëg, mënoo fee bàyyi pépp wërsëg balaa ngaa dee. Maanaam sa wërsëg moom dañ ko yóbbaale.
Lépp, ndeysaan.
Waaw. Wa fi samaa'i risqukum wa ma tuadun. Wërsëg wi la Yàlla bindee, ni la dee di dàqee, lu ko raw la la wërsëg woowu di dàqee.
Allahu
Kon nañu wakkirlu ci Yàlla, bàyyi lépp ci Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye
Te ñi nga xam ne dañuy dem fu ni ñi daan dem ci pettaaw, mu leen ñi leen di seetal. Léegi anamu dem leen ci pettaaw bi, koor ngeen nekk. Te boo demee ci pettaaw, pettaawkat bi pettaaw la, xamal ne di nga toog 41 jours, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu.
Du ko nangu.
Kon yow perte nga sa weeru koor. Ndax pettaaw baaxul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Baaxul. Beneen bi muy tamit ñi doon dem ci fitis, ñi leen di tuural an ñu boo demee ci weeru koor mënoo ko def. Kon loolu lu xaraam la. Amul lenn luy dëgg lu dul alxuraan. Alxuraan rek mooy dëgg. Mooy saafara bépp jàngoro.
Waaw.
Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaau wa rahmatu lil muminin wala yuhiddu zalimina illa xasaar. Alquran mooy saafara bépp jàngoro. Waaw. Moo tax Sëñ Tuubaa ni huwa sifa min kulli daa. Alquran ji mooy saafara bépp jàngoro. Waaye li man alay ixtamada, ñeel ki ko gëm. Waman aba uxturida, képp ku wan alquran ginnaaw. Saa asratin wana dami, yaay borom perte di borom réccu.
Sëñ bi, foofu boo fa xuusee dañuy gën a sori ci waxtaan bi, te dama bëgg nga jege si waat gaa yi xam li ngay wax. Dama bëgg nga jàll ci oto gendarmerie bi nga xam ne dafa këpp woon bërki démb. Coow li bëri na ci. Sëñ bi, lan nga jàngatee loolu yow?
Waaw, loolu moom ndogalu Yàlla la rek. Ndax Yàlla
Du baatin.
Du baatin, du dara. Gis nga lépp lu am ak na mu amee ak la muy am ak lu mën a doon ak noo ko mën a gisee, ndogul Yàlla.
Moussa de nax na ma. Allahu akbar.
Nga gis nit dekkil nit ki daa neex Yàlla. Comprendre nga? Nga faj nit mu wér daa neex Yàlla.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga ne man ñi may woo appel yëpp naan ma sëñ bi maa ngi lay sant di la gërëm bu doon toon ak yow. Est-ce que xam nga ne dinaa toog kurus gi junniy per la. Dinaa ko wir de 10 fois di wax alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Ndax damay sant Yàlla.
Waaw.
Ndax li man fajuma. Mënuma faj, Yàlla rekk may faj. Te jumtukaay yi nga yor bay faj moom moo la ko jox. Gis nga oto boobu këpp.
Waaw.
Des fois da ngay gis ñoo xam dañ naan baatin la Ousmane Sonko ku ko songu nangam da nga daanu, maanaam amul luy am te neexut Yàlla.
daanu
Lépp loo gis rek dafa neex Yàlla. Bàyyi leen nan Ousmane Sonko ku ko def lii da nga ko gis nangam, déedéet, lépp lu am daa neex Yàlla. Moom mi problème yi mu dugg yëpp Yàlla rek la neex. Su ko neexoon Mu génn ci léegi.
mu génn ci léegi.
Amul luy am te neexut Yàlla. Nit day nangu ndogal. Mais loo génn nga naan ay baatin laak ay mbir laak du dara lu dul lu waroon a am. Am. Waaw. Doomu aadama sax ni ko Yàlla bindee moo gën a wér ay moteur yi. Oto ab doomu aadama moo ko sàkk.
Waaw.
Te Yàlla moo bind doomu aadama, te doomu aadama lay dox ba ci biir daanu.
Waaw.
Waaw, kon xanaa oto moom daa war a daanu.
Ndeysaan.
Daa war a daanu.
Macha Allah, sëñ bi.
Waaw.
Dama bëgg nga tàggatoo, waaye balaa may tàggatoowee dama bëgg fas gi. Fasu amik dal gi. Nga xamante ni yaa ngi ko jëlee ca àll ba. Dikk nag ndeysaan bi ngay dem maa ngi naan la sëñ bi looy àll ba. Nga dikk am beneen melokaan boo ñëw, waaye nekk tey xéewal nga doon indi. Muy fasu amik daal gi moom laa bëgg tey nga tàggatoo waatu ko.
Waaw, fas gi moom muy amygdale, muy enzyme, muy bépp feebar boo xam ne daa nekk ci baat, Ci put gi nii.
put.
Muy feebar bu mu mën a doon. Suñ la ko joxee, 3 fan nga tàqali ko moom.
Laa ilaaha illallah.
Fas gi nag moom soxlu sa turu waajuru jigéen, soxlu sa turu waajuru góor. Sa tur rek lay soxla yow.
Waaw, ak jat bi.
Waaw, buñ ko defee daal li ñuy jat moom mën nañ ci commencé, mais xam na pël yi danañ ko xam. Bisimillahi mijji sàll mijji sa annabi jun bisimillahi maanaam salali Muhammad walali Muhammad buri buri saya buri saññ saññ maay noor maay kapp maay buddi maay lëjj maay kuliñang maay yu bari ba ci biir yooyu yëpp am na ci. Waaye daal képp kuñ ko fasal.
Ndeysaan, nga gis njariñ.
Moom ci saa si nga gis ko moom. Moom kay bu ñu la koy takkal. Ki la koy takkal na sol daal la. Su ngeen solul daal la taxaw leen ci kaw lal, bu leen laal suuf nga takk ko. Bañaatu dara, bañul dara, dara yàqu ko.
Sol daal daal takk.
Maanaam solal daal la nga takk ko. Su fekkee fi nga nekk amul suuf, taxaw ci kaw lal bi. Sa doom bi nga koy takkal na taxaw ci kaw lal bi, wala yow mi koy takk nga taxaw ci kaw lal bi. Kii la koy takkal taxaw ci kaw lal bi, mu takkal la ko. Su lu ko xasee takkal. Wallaahi laasim léegi mu dañ.
Laa ilaaha.
Amig daal maanaam na feebar put rek. Feebar bu ci mën a nekk dina dañ. Ba tey it jaaru bi képp koo xam ne ñu ngi koy joxe ba tey, képp koo xam ne dafa bëgg jaaru bi, jaaru bi li ci nekk mooy lekk bu bon.
Man sëñ bi, man sa jaaro, man gis naa jaaro bu ne de, mais sa jaaro boo xamante ni jaaro bi daa am bés boo koy liggéey. Am bés boo xamante ni bés bi lii nga ciy liggéey, bés bee ak bés sax bi ngay joxe jaaro bi ak per bi ngay joxe ak yooyu noonu. Sëñ bi, sa jaaro yi strict na de.
Waaye jaaro bi li tax loolu, parce que nit ku ne dafa am couleur boo xam ne dafa gën ci moom. Comprendre am xaqiiqa bu gën ci moom. Loolu moo tax. Te dafa nit ku ne dafa am bés. Wax naa la ko léegi ne la dafa nit ku ne boo koy liggéeyal bayre daa am bés boo koy liggéey. Jaaru bi 7 fan li nga koy liggéey, mais 9 jours lay diire.
Parce que bu juróom-ñaari fan yi matee, fan yi yeneen fan yi daa am luñ ciy ñaan. Juróom-ñaari fan yi mooy biddiw yi nga xam ne doomu aadama bu nekk am na bis boo xam ne mooy bésam. Waaw, ci lañ koy dàkk ñaanal ko, ci lañ koy ñaanal. Su paree nag ci lañ bis yi nga xam ne moo ci des. La ñuy ñaan kii bi. Mais jaar bi képp koo xam ne daa am na ko daal, lekk bu bon boo si tegoon sa bët yi day tuuru.
Waaw.
Mooy tamit da nga am xéwal goo xam ne nit dañ la jox, da nga nangoo góos, da nga nangoo dural. Te am nit mosu ko am nag.
Waaw.
Te waxul ma loolu. Xaalis moom noonu la lay dikkee. Wallaay lazim.
Ndeysaan.
Waaw. Te it beneen mooy da nga mucc ci cat, ndax daa am sangat yu muy àndal. Da nga mucc ci cat ak làmmiñ yëpp da nga ci mucc. Waaw. Mooy jaaro bi daal képp koo xam ne am na ko, incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Dina njëriñ yëpp daal moom mënoo
Jaaro bi daal dañ lay aar ba pare doog la koo jox.
Waaw, wax dëgg Yàlla bari na ay njëriñ. Bari na li ci nekk. Am na nit sunguf boo xam ne moom.
At ba at nga koy joxe.
Sungufu càlleen lañ koy wax. Moom la ñuy wax kay at ba at mooy bu tabaski bi.
Waaw.
Ba tey am na lu desoon, jeexoon na, mais dafa am lu ma bàyyi woon ca tool ya.
Waaw.
Dama ko àndaale. Xam nga gëj naa ci wax sax.
Waaw.
Mais des na. Ndax loolu dama ko fa bàyyi woon, mais ba ma demee ci denc ba laa gis ni bàyyi am na lu ma fa bàyyi.
Ndeysaan.
Mais sunguf boobu boo ko suuroo lépp lu bon loo lekkoon day da nga koy wàccu. Wallaahi lazim. Nga lekk ko 30 ans. Wala nga lekk ko 20 ans. Lépp lu bon luñ la joxoon nga lekk ko. Boo ko suuroo day dañ. Feebar boo xam ne da nga koy yëg sa yaram, boo demee hôpital kenn xamul lan moo la dal. Boo ko suuroo mu dañ. Lumu lumu la. Wallaahi lazim, lumu lumu lu mu fekk sa yaram bi da koy dindi.
Macha Allah.
Mooy cuuraay boobu des na, waaye li des na bëreetut. Waaw.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Saliou Mbacke lañ leen loolu, muy borom njurul, borom xam-xam, borom leer, borom asraar, borom kurus, waaye tamit borom jamono. Nañ ko nangul. Wax dëgg Yàlla nag borom xam-xam la, waaye tamit ku digg jamono la moom Serigne Saliou Mbacke mi. Mu indil loo leen ko nag ngir waxtaan. Gis ngeen waxtaan wi ni mu yaatoo, bëri na loo xamante ni mënoon nañ cee xuusal ci lu mel ni wàllum xam-xam bi, ndax am na yu bëri yoo xamante ni waxtaanee wuñ ko, waaye temps bi moo ñu xoj. Ndax xam naa ne yittey ak jamono ji ni mu toll ak liggéey bi nga xam ne moom moo koy xaar moom moo tax ñu ni nañ ko tënk fii rek ba beneen yoon. Dinañ jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.